Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah. Am ni Faal Seex Musaa Faal, Faal Yàlla daal Faal nga yëngu. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Am di Faal Seex Musaa Faal Yàlla daal Faal nga la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Am di Faal Seex Musaa Faal Yàlla daal Faal ngengo. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Man ba ma ñëw ci ndogu yi, Njaareem laay jógee. Boobu sëñ Assane Fall, 1978, moo doon xalifa général des Baye Fall. Sëñ boobu Fall di jëwriñam. Ñu jógee Njaareem di ko indi fii Touba ba bés ni ki tey. Kon lu yàgg la te sax. Ñu ngi ñaan bu gën fee yàgg, sunu sëriñ si ñu àndal am ci ndam, sunu gaay yi it ñëpp wér. Baay Faal yi kat nañ ñu defal kàttan ak doole, ñëpp wér, ndax ñu mën a liggéey sëñ bi lu yàgg te bari. Barke Cheikh Modou Fallou, barke sëñ Fallou Fall, barke sëñ Moustapha Mbar. Ke sëñ Modou Fall lañ dëkk. Ñun ndogu xalifa bi li ñu indi, xalifa général des Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall, moom la ñu indi fii. Ñun ñoo ñëw kër xalifa, doomi sëñ Tuubaa yëpp ku ci ne amel nañ la ndogu. Bu ñu indee liste bi, fii lañ koy séddalee, ñu yóbbu ko. Fi mu ndog yi dem nañ, moom la ñu xaar nii.
Bool yi dellu si. Waaw, xalifa général de Baye Fall, man bi may jébbalu fii laa jébbalu Touba, ñu tax miiru sëñ Blaat bii en 1978. Boobu xalifa sëñ Assane Fall moo doon xalifa, bàyyi sëñ Amdi Khady moo doon xalifa général de Baye Fall. Sëñ Abdou Lahat di ko liggéeyloo kër gii suñu gannaaw tey. Ma ñëw jébbalu sëñ Mor Aminta, ànd ak sama yenn xarit jóge Dakar. Man Dakar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, waaye Bawol Bawol laa, waa Njaareem laa. Ñu ñëwee fii nag jébbalu na fi boobu ba léegi rek delluwuma. Man boobu 78 ba léegi musuma génn Touba, musuma liggéey ku dul sëñ Touba nag ak Cheikh Ibra Fall. Xalifa ba sëñ Assane Diallo, sëñ Abdou Sakor moo doon xalifa. Ñu liggéeyal ko un an ou 2 ans ou 4 ans. Waaw, defe naa am toog na 4 at sëñ Abdou Sakor wala ñett, waaye fàtte naa. Ba liggéeyal ko Touba Linguère, dem kër gu kër Cheikh Ibra gi ne Thiès, sëñ Abdou Sakor Fall moo ko tabax. Sëñ Mor Aminta di jëwriñam. Ñu jógee ca loola, sëñ Abdou Sakor bu nelawee, sëñ Mor Aminta Fall doon xalif ba, mooy borom ñaari Baay Fall gii. Moom def na 21 ans ci xalifa bi, ñu ànd lépp ak moom. Bu fi jógee nag, sëñ Cheikh jëm mu baax bi ne fi, Yàlla fi yàgg te wér. Waaw, loolu daal laa fekke man, te fas yéene na fi nag ba ma fiy jógee. Ñun fas ñoo liggéeyal ku dul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Jëm mooy Cheikh Rafal, koo gis xam ne mooy Cheikh Rafal. Sëñ Cheikh Jëm Fall amul werante, mooy Cheikh Rafal ci boppam. Won nañu ko, ku jóg ku gis ayam gii, dem këram ngee, gis mbooloo mii, xam ne Cheikh Rafal la. Loolu rek laa mën a wax nag. Jërëjëf. Ah waaw, turandoo ma moom Cheikh Jëm moom moo liggéey jumaa ji, moo doon le chef, c'était le jumaa Tuubaa ji. Moom la jëwriñ en chef, c'était lui moo liggéey jumaa ji. Xam nga ne cër bi dana del ci moom, moo tax cër bi ñëw na ci moom. Nañ sant bu baax, jërëjëf.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.